Man may doomi Cheikh Sidi El Hadj Aliou Ndiaye. Toogal fii ci Misra ci ñoom baatu, man maa toog fii. Te tooguma fii pour nekkee fi leneen lu defar nit ñi rek ak defaru. Ma toog si def Seydina Mohamed kontaan ñëw taxaw tem, kenn jëliwul ko. Waaw, dama jëli beneen sirif bi. Kenn jëliwul ko, bu noon nañ ko jëli, dañ koy jëli. Kii sëtab Seydina Muhammad la. Baatab kalimatul xaq moo ko yëkkati. Kenn waxu ko nañ dem. Man moom laa doon xaar. Li ma sol lu ëpp lii sax bëriwul. Waaye konoon danaa sol dara tey. Daraja ngeen ba pare, moo tax solatuma dara, ndég ngeen daraja wu. Waaye man ñëwaguma de. Déedéet, ñëwaguma woon. Man maa ngi doon waxtaan si gan ñi fii. Sama xel bu leen day, waaye seen sikar bi, waaye dafay rey nit waay. Seen sikar bi dafa
Kenn xamul.
Dafa dëgëre. Defar ngeen ñëpp, jagal ngeen ñëpp. Xam nga defar ak defaru ak defar la du benn. Loolu laa bëgg nit ñi xam. Nit ki da ngaa toog rek nga defar xolam bi léegi. Alaaji Aliou Ndiaye mu ne sikarullaahi moo da xiis, xoomaa gi xol ba mu da xees, xoor weeru koor moo da saraas, te ngay taxaw ba mu gërëm. Ci ngeen nekk tey.
Dëgg la, wér.
Te suba tey yéen a ngi woor, gonte tudd Yàlla, sëñ Aliou Ndiaye. Waay, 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 dëgg dëgg Yàlla, ku leen gërëmul, lan laay xaarati sax, day mel ne maay kilifa gi. Fii amatul kilifa. Fii ñëpp benn maas leen. Seen maam la mu yoon rek. Waaw. Mboolem ruu yi genn maas leen, genn màggut. Jëmm yaram lañ magante. Ki lay jëlil mooy kenn gënu kenn ku du Seydina Muhammad. Picc ngeen, ku leen yar xal ngeen dem, xàgg ngeen, man maa leen ko wax. Rëccu leen kenn, waaye ku leen yor xal ngeen dem, kenn taneetu leen ci Allahu Muhammad Mustafa. Kenn xamut, xamut. Bu leen tiit dara. Man sama xel mi moo dal, ma kontaan. Kontaan naa trop, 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 trop. Sama xol bi set na lool. Ba faydu bii di jóg, booba yéen ñii ñi si juddu bëriwut.
Waaw.
Booba yéen ñii ñi si juddu bëriwut.
Dëgg la.
Ndax 86 laa njëkk a def mawlid Seydina Alaaji Aliou Ndiaye. Da ko bigal ba bigal tey bi mu fayee ñu lii. 40 at ren.
Dëgg la.
Te ci weer wii la woon nag, février, weer bi dee nii. Mooy 40 at bi ma dalal tànt ci dëkk bi ak léegi. Attention.
Ànd ak dégloo.
Maanaam ba nga mbooloo baaraama koy wane, waaye bu ngeen waxee mu yàqu. Nii rek. Waaye bu ngeen waxee yàq wax ji.
Rajo bi kii ko.
Siyaare Cheikh Sidi El Hadji Aliou Ndiaye, le 18 février la 1986. Tey février bi passé la xam 40 at moom yu mat sëkk. Lépp boobu juddoogu leen, wala ku si juddu dara woo jàng fajoo dara. Tey ngeen toog dëri si gàmmo gi. Man naa tëju, sëñ Babacar tëju, te ñooy seen kilifa. Ala Sini Ndiaye mi toog ndeysaan, jóg na jóg taxaw xool leen ba mu yàgg ma gis mu ree. Xolam sedd. Te foo dem ci àdduna bi fekk fa kasitam. Dañ daan sigaral sëñ Fallou ba mu dindi kaalaam gi teg ko ñaqtoo xëpp. Xam ngeen ngërëmal waliyu Yàlla loo xam ne jur leen mooy Sëriñ Fallou. Xam ngeen ngërëmal Yàlla loo xam ne jur na leen mooy sëñ Fallou, mooy Alaaji Aliou Ndiaye ak njabootam gi. Ñëpp waliyu Yàlla lañ.
Barakallah.
Buur kepp mooy jur buur, te duñ ko wax ne sax yow buur nga, waaye waliyu Yàlla ku mu jur nit Yàlla nga. Buur ku mu jur boo góorgóorloo da buur, ndax ku la dóor ñu duma ko. Waliyu Yàlla ku mu jur waliyu Yàlla nga, yaa góorgóorlu rek.
Rek.
Ñun am nañ ngërëmal Cheikh Alaaji Modou Fallou. Xam nañ ngërëmal Cheikh Alaaji Serigne Wuli. Xam nañ ngërëmal Alaaji Habibou Touré. Xam nañ ngërëmal Alaaji Omar Ndaw, te du leen xuruj mukk. Ni ngeen nekk ci la, dëgg leen ci seen tànk bi tam fulla ba kenn demut. Bu leen kenn napp. Ku leen napp fu leen a jaayee ji. Xaju leen ci benn marché. Yëngal leen affaire bi mu dox. Kan mooy wax jikko Moustapha sallallahu alayhi wa sallam? Kan moo koy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Kan moo koy wax yonent bi? Kan mooy wax jikko yonent bi? Borom xam-xam, borom may, jullit. Ku leen, luñ leen ci laaj ngeen wax ko léegi léegi.
Seydina Aliou ngi, sëñ Mansour ngi, Seydina Ousmane ngi, yéen a ngi nii. Yéen ñëpp ay hafiz Quran ngeen. Léegi su ma jëloon ama rajo bi rek jox ko kenn ne ko am tëril ma Baqara, léegi mu tëri ko. Jox leen sërif bii benn benn sees. Waaw, balaa toog ci suuf. Waaw kay, jaaral ci digg bi nii rek. Fa tabarakallaahu, sëñ Eliou, kontaan naa, maa ngi delluwaat si biir. Na toj. Ci suba, ci yoor yoor, nee naa kenn xamu ko, lii kenn xamu ko. Man maa ko njëkk a am. Bu ko moyee ci tariix yu, ci kër yu mag ya mag ngay dem fekk ku def njëkk yët ko baayam, waxuma sëriñam, loolu yàgg naa ci. Buy sëriñ kay yàgg naa yoon njëkk sëñ Fallu. Waaye Alaaji Eliou Ndiaye mu ne njëkk nit ko baax du ko bay. Njëkk yi nga ma defal du ma dof, war naa ko xam, gërëm leen ci bi may dund. Te man ku ma gërëm nga raw say morom. Man ku ma teg loxo kenn du ko teggi. Lu leen neex ngeen def, ndax xam naa du ngeen mooy Yàlla, du ngeen tooñ seen borom. Lu leen neex ngeen def, ku ci yokk-yokk yi na ma sànni la fa ñu blessé la. Nit Yàlla ngeen. Téye leen dëkk bi ak diina ji, tariixa bi, kenn rawatul leen ci. Ku leen neex ngeen gëm, ku leen neexul ngeen bàyyi ko mu dem.
Dara du ko.
Ba nga déggee xaram yafal, dafa toog ci ron borom mu koy yafal, waaye bu ko yafalatul bu rëccee dem. Xaram yafal lu ko tax toog, dañ koy yafal. Boo ko yafalatul nag, Bu rëccee dem.
mot lay def. Rëcc dem.
Te yéen ki leen xam nga ku leen yafal, Cheikh Sidi El Hadj Eliou Ndiaye moo leen yafal de, wëlu Yàlla la. Man danaa leen xamal seen bopp, ngeen xam li ngeen dox. Bu leen kenn jaay ngand, ponkal ngeen, man maa leen ko wax. Màggal leen ñëpp nag comme ni ma koy defee. Man dem naa fu ne. Toogal sëñ bi Mohamed. Waaw.
Jàng na, jàng na neen la bokk nag. Am na leen lu mu
Bu ko defee nag ngeen gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax. Nii la, su ma jëlee parole ci kanam laa koy jël, du ma romb lii. Jullit ngeen, xoorkat ngeen, génne kasam xasak ngeen, génne kasam mudd ngeen, jàngkat ngeen, tuddkat ak Yàlla ngeen. Ku am martaba borom loolu Sénégal nag ngeen wax ma ko. Te sax ku mën a dajale seen njaboot nii,
mënul ne.
Njaboot gi juboo, déggoo, kenn ŋàññul kenn, Yàlla ngeen gudd fan.
Amiin.
Loolu foog ma wax ko, rajo bi jël ko. Njaay nit ñi nii ma yóbbu suma kii ma waay non, ni ngeen mel dama ko gisu fenn, Yàlla bu leen gémmiñ jiitu.
Amiin.
Kër goo dem noonu go mu nga takkar naa sa biir kër ga. Ku ne da jaay ne diw ma jur mënoo maa jiite. Yéen ngeen ne fii ku ne da bàkk moromam, yéen a baax. Képp ku leen bëgg a dëddale, yéen Yàlla dagg gatam. Ku leen bëgg a juyele, yàlla ko safara hoo huyu, yàlla ko safara huyu, safara sene laa wana naarullahi muqaddatu lati tatallihu ala lafidati inna ali musaddatuna fi amadin mamadadatin. Képp koo xam ne seen mbir neexul ko, yàlla arrière ba tabi safara.
Amiin.
Ci barkeb Seydina Muhammad Rasulullah. Maami sëñ bi. Te yéen sax lu ngeen a ragal, man nit Yàlla laa, kii sirif la, man jaay ma sama bopp, maa ko wax. Sénégal kenn xalifu ma fi.
Mukk. Waat ko. Waat ko.
Loolu bu leen ci jaaxle. Duutuma kuy dëgg sama tànk bi ci ab pays naan ci barkeeb diw.
Mukk.
Kenn laa ko may, du ma ci teg kenn, sëñ Fallou Touré te mu nga barsàq. Ci barkeeb diw, sëñ Fallou rek. Waaw, dama bëgg ngeen déglu ma tuuti, ngeen xam ne ma leen di wax. Ci barkeeb diw, sëñ Fallou Moustapha, jeex na.
Kese.
Sëriñ Fallou Moustapha jeex na. Te sëñ Fallou juruma, waaye dama am ngor goo xam ne du ma sànni, du ma sànni kenn. Man du ma sànni Sëriñ Fallou ba yomal bés. Billahi, ñi ber seen saawo kenn xam ko ma ci wet. Man maa ko wax. Sénégal gi loo fi wax weer. Samba ku ma njàpp papaat borom dem ba njéeme ñelaan ku ma dee jéeme sëriñ ko xale ma digg njil ma sema digg jaxaw. Hay nga jàpp ko saman yee. Waaw, an sa sees ba.
Foofu ko gën.
De fii gënal ko, fii baaxu ci moom. Dama jël bale. Waaw, yow Alaaji Seydi, dama si biir sëñ Babacar bi Sow jël bale. Mu ngoog, toppal kële, kële topp kële. Noonu la ko béykat yi daan waxee ak fecckat yi. Ma denc néeg suma doom, su ma joxee saafara du ma ko sangoo, du ma ko naan. Su ma joxee téere du ma ko suul. Àgg naa moom.
Cam, Allah akbar.
Man àgg naa, moom xam na ne àgg naa.
Allah akbar. Amul.
Kii xam na ne man àgg naa ci Seexu Tijaan.
Allahu akbar. Cey.
Man yéen a ma xamut.
Waaw.
Waaye ñii nii ne liggéeyal Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Billahi, kii du fanaan ci kër gu ko jarul 3 fan. Kenn yebu ko. Ku xàgg ci Rasulullaay la maamam. Ku bëgg Seexu Tijaan Sërif la. Ku xàgg ci Allahu la, xam na Yàlla lool. Xam ne ki ko bind bu baax a baax a baax a baax. Teg na tànkam bi ci farata Yàlla ak sunna si Muhammad.
Cey.
Man danaa fa dem waaye bëriwut. Dama koy xafal mu ñaanal ma Yàlla ci kër gi. Njaboot gàngoor ñaanalal ma leen. Kii du ko kenn da yeb. Di ko raqatal de. Ku baax nga nii. Sërif, comment Sërif Mubarak, xam nga boobu tur rek doy na. Mubaraka, albarakatu. Yow yaay barke waay. Yow foo toog mu barke. Loo wax mu barke. Loo ñaan mu barke. Damaa kontaan waaye konoon dem naa bu yàgg. Man dama bëgg na ñëw jaayu comme yéen rek. Mos mos ci pays Yàlla yi. Ndax bu ngeen demee ba raf-raf.
Allah akbar.
Da yundu xaras.
Cey. Allah akbar.
Gis ña fa nekk ca kursi yu. Gis ña ca loxo ma foos. Gis ña nekk jabaruut. Ni ngeen da def nii la ñuy def.
Allah.
Baatum laa ilaha illallah ba fa ne. Bii la xamul soppi.
Cey.
Alquran moom xañ na sax ni ñu koy firee la bëri. Waaye pays Yàlla yi, baatam Allahu ba fa nekk moom la Yàlla jox boppam fii. Yàlla xamul ñaari tudd. Moom la tudd fii, moom la tudd mulk ak malakoot, haahoot ak laahoot, jabaroot ak lépp. Kurs, kur, ku, tout, fo.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Man dama xajul fii sax.
Cey.
Barkeb Seexu Tijaan, sama xol seet na trop. Haydara, ñaanal ma sama njaboot gi ñu barke. Kontaan noonu lañ la, mënoon ngeen a dugg ci lu ko jarul, ñu wax ma lu ko jarul. Yàlla ngeen xam jàmm.
Amiin, amiin.
Xam ay doom ñu siikaral la, tuddee la bis, dala sant te deexa ko.
Cey.
Xam ngeen jom, man maa leen gërëm ba mu neex ma. Ku ko bëgg nga ñaan ko say doom defal la ko, doo ko am. Def ko, taalibe yi yëpp ñëw ak xarit yi.
Yàlla si.
Man taalibe yi gis naa ñoo xam ne wax dëgg Yàlla nag seen xat-xat, waxuma xat-xat ak jafe-jafe, waaye xat-xat yi jamaano ji ak wéradi gi ak soxla yi. Gis naa fi ñoo xam ne masta mel nii.
Dëgg la.
Gis naa fi kilifa yoo xam ne gisuma leen fi woon. Benn ci kii sirib bi, sirib bii nii li mu fekkee lii bëriwul. Ana sirib ba? Li mu fekkee lii bëriwul, fekkee na ko nag waaye bëriwul. Xoolal fa mu béyee ko Sandiara, mu ne ma dama xëy rek départ. Attention, may leen ko lim bëgg, may leen ko lim bëgg. Su ko defee ngeen gën a góorgóorlu bu baax. Sirif Mubarak mii, Sow mii ak soxnaam njiit la ci Sénégal ak ñeneen ak ñeneen, duma lim ñëpp. Ku xool vidéo bi gis nit ñi.
Dëgg la.
Soofu leen, sappiwu leen, góorgóorlu leen.
Incha Allah.
Jàkk ji kenn mënu leen ci ba seet fa ngeen ay wasifa. Te fi ne bëri na kuñ topp doo wasifa, sa doom di wasifa.
Allahu akbar.
Kenn ci jiitatul ci tariqa Seexu Tijaan, man maa seen baay, maa seen sëriñ. Man ñi ma àndal naxuñ ma te sama baay naxu ma. Sama baay fa mel ni sëriñ, sama baay fa mel ni baay suma sëriñ. Ba pare nag may ma suma sëriñ. Ndax suma baay képp moo gis Alaaji Sëriñ Wuli ca Njëbaroot.
Allahu akbar kabir.
Suma baay képp la. Man su ma neexoon duma topp kenn. Waaye ngor gi, jom ji ak mbaax Sëñ Fallu. Te ngoon ba tey Sëñ Fallu laa doon waxtaane suma tuwàlla. Maag Cheikh Tidiane Diallo ak Sëñ Babacar. Ak naa Assirou ak ñeneen nit Yàlla ak Aliou Sakho yéen. Booba tey maa ngi suma tuwàlla. Sëñ Fallu képp laa doon waxtaane. Dama doyalul ci moom te duma ci doyal.
Mukk.
Ku ma bañ dégg moom nag, Yàlla nga xalak ko.
Faw, faw.
Ndax moom xam naa ne doo dégg lu ma ko wax. Doo dégg lu ko sama doom wax. Yaay bëgg xam nu mu demee te Yàlla du demee noonu.
Mukk sa.
Sëñ Aliou Ndiaye jur saasaay, jur xaj, ay wëlu Yàlla jur. Ñu baax ngeen. Taxaw leen ci farataay la ak sunna si Muhammad Rasulullah. Kum neex tarixa bu la neex nga jàpp ko. Kum ci neex tarixa bu la neex nga dem, jubal tey julli rek.
Kese.
Waaye ngeen xam ne nag Tijaan a leen jur. Seen maam muqaddamu Seexna Ahmadu Tijaan la. Seen baay muqaddamu Seex Ahmadu Tijaan Sërif la. Suñ sëriñ yi ba ca Ahmadu Tijaan ñëpp Tijaan lañ.